Yow Elimane Lam, yow Aziz Ndiaye, dama ni maa tudd seen tur, yóbbu leen ma prison, ma tëdd ji ko. Te bu ñu demee devant le juge, bu ma nammee baalu ak yal naa dee, je le ferai jamais, au plus grand jamais. Pareegu ma nag ci yéen, damay soog a tàmbali. Maa ngi ñibbi sama kër, defar sama valise, laal aéroport Sénégal. Dama fiy def croix pour bu ma defee croix Sénégal, chaque jour que Dieu fait, ma sampal leen yéen ñaar live. Dinaa leen won ne nit ku xam ne damay guerre, mais guerre bu set laay def. Je n'ai jamais voulu utiliser li ma téye ci yéen ñaar ndax bañ détruire, yàq famille. Looloo tax yéen jour bi ma demee tribunal ba ñëw, ngeen yónni ay cambrioleur ñu ñëw jël samay ñaari téléphone. Mais MacBook am na, iCloud am na, message yi nga xam ne dama ko doon yónnee Aziz di ko saraxtu pour mu fay ma, dama koy bu ma paree dama koy dugal ci TikTok bi ngeen gis. Duma bàyyi, duma bàyyi liggéey bi. Def naa ci croix Sugan, def naa ci croix publicité yi, def naa ci croix. Léegi sama liggéey mooy chaque jour que Dieu fait ma samp live vous concernant. Te yéen yéen a gën a xam ne wallahi azim doo leen ko sax imaginer. Yi ma doon bañ yëpp day am par force, par la force. Man munuma ay nit yu tilim di ma tilimal te ma yor lu leen mën a tilimal. Ak Mouhamed Dieng xbet, toog ak moom. Kooku ku musa toog ak moom, wax ko sa soxla, fajal na la ko. Mouhamed ku wax ko sa soxla rek, fajal na la ko. Ma toog ak moom.
Soo laalee xaj bi de. Ah ok.
Waxtaan ak moom ba jóg tàggoo ñi bi, xamul sama soxla. Te mu leer ma ne man a wax su ma waxoon Mouhamed Dieng xbet aw ma oto, dina ma jëndal oto, may ma 10 millions wala may ma 15 millions wala may ma sax 20 millions, dana ko def. Ndax ñama amal tey problème, moom mooy seen patron bu mag, moom la ñu yaakaar, moo leen di fattal ay trou, moo leen di sponsoriser. Kooku laa toogal, xamul sama soxla de. Leer na wala? Kon seen waxu cagnotte yi, jël leen ko ngeen sànni ko ci xaj. Ndax ku toogat Mouhamed Dieng xbet, ñaata nit la may oto ci dëkk bi? Ñaata nit la defal ay contrat ay millions? Ñaata nit la taxawu? Ñaata nit la jàppale? Nga toogat moom nii jaxran, ngay wax muy wax. Nga munoon ko ne aw ma oto, nga munoon ko ne may ma 10 millions wala 15 millions, mu defal la ko. Nga waxtaan ak moom ci liggéey, ci fulla ak fayda, tàggatoo ak moom, jox ko loxo, dem sa yoon. Bi nga ñëwee di ko nettali sa xarit yi ne leen damaa amoon rendez-vous ak Mouhamed Dieng xbet, toogat moom, dañ may xam nga lan lañ ma njëkk a wax: yow yaay dof. Kooku nga xam ne ku ma mus a toogal ci àdduna, loo ko ñaan may na la ko. Ngeen may wax ay waxu lan? Doo leen mus a xam nit. Waaye yéen, man ak yéen moom day métti rek. Sama téléphone moo ngi déchargé wu, mais pareeguma sax ak yéen ba ma gis ku may teree wax. Lenn daal moo mun a nekk, boo leen bëggee ma bañ a wax, mooy naa dem tëdd ji prison wala dee rek. C'est une des deux. Loolu rek a tax, loolu rek a ma mën a téye pour du ma wax. Une des deux, prison wala dee. Mais tant que maa ngi dund, li ma leen bëgg a wax yëpp dinaa leen ko wax. Te waxaguma leen dara. Kuy yées ak kuy bon ak ku nekk trafiquant de personnalité ba egsi si yéen teeral yéen. Yéen du man rek ngeen def, déedéet, du man rek ngeen def. Defoo leen ma man kese de. Jéena ba kay andil ma chargeur bi.
Damay wax ak yéen di noppalu, du ma couper sama live te bu ma kenn woo. C'est dans ces moments là ngeen di pëtaxlu di woote pour wone ne da ngeen a bëgg nit ki wala teg am na fenn foo leen teg nit ki. Gëmuma loolu. Seen bëgg yépp ci suuf la. Nit boo ko bëggee gëm ko, danga koy assumer, wax ko ci kaw. D'accord? Moom gañewul, man gañew ma, na leer. Yoon dafa ne dafa yàgg te 3 at la ma may. Et c'est très normal, ndax ci nguuru Macky Sall daw naa ba dee ci bureau boo leen xalaat, ñaxtu naa ko fu nekk. Bureau bu ma dem duma baaxle, ndax ka ma jàppee woon sama papa bëgg ko, fu ma fa jaaree wax mu féete ci ginnaaw yàqal ma, ndax dafa amoon doole, ñu am doole ci nguuru Macky Sall, xamante ministre yi, xamante ñépp ci nguur mi. Sénégal nag, kumba am day, kumba amul day moo ngi exister ba tey. Et j'espère que monsieur le président de la République, bu ma kenn woo, bu ma kenn woo, s'il vous plaît. Nee naa ku ma woo dama lay bloquer. Man yii bu amee sax damay affolé parce que damaa gëj a gis ay appel. Voilà. Ki xaalis tiital mooy ki ko munul maye. Mais man lu ma am joxe naa ko. Su ma ko yoree nii sama loxo, tant que jeexul sax du ma am jàmm. Billaahi, kooku munul tiit ci àddina. Ku tiit du jël këram dëkkal fa ay nit te musu leen laajte location. Ku tiit du jël garage am bàyyi fa ay mécanicien ñuy liggéey ci mu. Maa ngi dugg ci 2 ans ren, musuñu ma jox 5 francs, 5000 francs sax musuñu ma ko jox. Ku tiit munul loolu. Yéen yéen a tiit, yéen yéen a ñef-ñefi, yéen yéen a fokkati sama alal ci sama loxo, jaay ma doole, teg seeni manipulation, jiituma ci presse yi, jënd site yëpp, ku nekk di taal sa panel di wax. Mais du tax ma bàyyi de, da ngeen di sonn rek. Keroog ba ma génnee dikk, dama jooy ne wëy sama ndey, kii sama Eliman Laam la. Sama Eliman Laam moo toogoon nii man Awa sama wet di ma chargé comme ku ma xamul. Allahu akbar. Munuma leen nettali seen boobu ba tey daf ma ante, dafa des ci sama bopp bi. Eliman Lam fi mu toog moo ngi ne elle ment, elle dit pas la vérité. Aziz kese la jaay, 50 millions la ko jaay. Yow nee nga yow sa yoon nekkul ci terrain, kon lan nga ca xam? Comment tu peux être autant à l'aise pour dire tant laa jaay wala jaayuma tant? Nag c'est bien fait pour ma gueule, parce que ba ma taxawee ne sama famille damay jaay Elimane Lam ak Aziz, ñoo ngi may dégg, sama yaay, samay sœur ak samay frère. Dañ ma ne yaay dugg ci ñii, bu leen jaay, di nga ci am lu la métti. Ma ne non, samay nit lañ, dañ ma considéré, dama leen a bëgg, di ngëf ngëfi di fëgg sama dënn. Ba aujourd'hui ma famille a raison. C'est bien d'écouter sa famille. Ils ont eu raison. Musuñu bëgg. Ma topp leen. Waaw, Elimane Lam am na loo xam ne du ko mus a seetaan. Ay Awa, sonn nga ñu wit at. Elimane Lam sama grand la, dama ko bëgg, dama ko gëm. Ndeke yoo yaay Kooku gënoon sori sama xol moo may def loo xam ne dinaa toog bés nekk diggante dund ak dee, amee nakar, amee métit. Dama liggéeyal sama borom, man Awa Balde, ci xol bu set wecc, sonn ci jaam yi. Yal na ma Yàlla fayee ci yéen. Yal na ngeen ko gis. Duma leen baal tey, suba, ëllëg ba gannaaw suba, duma leen baal te duma leen mës a baal. Oui, la déception, elle est énorme, parce que dew ma sekk ko ak ay nit yu lambda. Dama demoon sekk ko ak ay nit yu ma considéré woon, di dugg seen biir kër, xam seeni njaboot, xam seeni soxna, sekk ak ñoom nag teraanga ak jàmm. Man boo leen ma gisee ma toog nii sax, ngeen xam ne ni ku dëgër laa, ku dëgër laa, macha Allah. Ñëpp a ma mën a daaneel sauf yéen. Yéen da ngeen maa menacé nu ne, karee ma nu ne, jéem a wut ci man lu ne, yónni ngeen sax ay góor ci man.
Juboowuñu ak Awa Balde, waaye Awa Balde li mu lay toppee, yow Baye Ndiaye ak Aziz Ala Ndiaye, yéen a ko def. Yéen ñaar yéen a bon. Ndaw si fi muy waxee ñépp ko dégg. Même boo juboowul ak Awa Balde, da ngay xam ni carrément Awa Balde, il crie de cœur, li muy yuuxu ci xol bi lay raisonné. Boo dee nitu dëgg, non, mënoo ko ko bañal te lu am la. Aziz Ndiaye, li nga def Awa Balde dafa ñaaw. Lii mooy abus de confiance, trahir, abus de maanaam ba pare da ngeen ko néewal doole. Dégg naa lépp te man xam naa lépp, parce que doon naa waxtaan ak Awa Balde ci sunu xuloo ba, donte daf ma doon woo téléphone di ma saaga ay ndey, di ma mu ngi ma doon raconter histoire bi, mu ngi ma doon wax lu coow li di commencé ak man lépp laa xam te lépp laa yore fii. Fuldu bi ma yore nii, mémoire bi dafa yaatu, mémoire bu rëy la yore. Te waxoon naa ko Awa Balde, nee woon naa ko yaa ngi wax di ma saaga, di wax ay wax, maa ngi enregistré. Waaw, j'ai tous les preuves. Li gën a naqari Awa Balde ci àddinaam, Aziz Ndiaye yaa ko ko teg, yow ak Baye Ndiaye yéen a ko ko teg. Ñu bari nag lii la ñu dund ba bàyyi Sénégal. Da ngay am sa nit nga bëgg ko franchement, ak Awa Balde lu mu réew a réew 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 réew, dama ni Wally Seck mu ngi fi te xaritam la, ma su ko attaqué naan kaan jox ma sama xaalis. Dama ni Awa Balde lu muy réew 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 réew, mosu leen ko gis mu attaqué Sidi Diop di xuloog moom. Te noonu la bëggee Wally. Nañ nit ku nekk dañ koy waxal dëgg te Yàlla tax. Neexalu ma ko, damay àtte dëgg. Lii sa li man sama jikko lii la, sama jikko lii la. Coow lu ma fekkee damay àtte dëgg bi. Gis nga Baye Ndiaye, àddina du kër. Aziz Ndiaye, àddina du kër. Tey jii justice bu ngeen doon dem fii ba ginnaaw suba, yaa koy gañe, parce que da nga ko nax, da nga ko nax ci confiance, da nga ko iri ba mu ñëw, parce que yow la defoon ni yaay papam, yaay wéeruwaayam. Gis ngeen, lii moo mën a rey nit nag, lii moo mën a rey nit. Barki Seyduna Muhammad, man mii rek temps yi maa ngi dund naqar bu metti boo xamante ni sama xarit bu ma bëgg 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 fi ma ko teg, man teguma fa mbindee, mais dafa abusé ci sama confiance. Xam nga, def ma déception boo xamante ni maanaam dama mel ni ku koy gomeñ, te sama xarit la, dama ko jàppee woon comme ku ma bokkal ndey ak baay. Jam faama metta yaa booy wor sa nawle lu ñaaw la. Barki Seyduna moo xamee nitu tey dañuy wor. Buñ la waree ba pare, dañuy wër di yàq sa der. Léegi dañuy wër di la yàq yow, di ànd ak say noon, di wéet ak ay nit, di wax ci yow lu ñaaw, te yow danga leen bëgg, dem ak ñoom ci positif, teraanga nga sékk ak ñoom, nga tagg leen fu nekk, waxal leen lu baax fu nekk, ñu xëy ci suuf def la lu ubbi la fa ndeyam. Waaye boo dee doomu gor, dootoo mën a génnaat naan kaan diw yow yaa ma def li nga ma def, li nga ma def metti na ma. Doomu gor doo ko man. Nit ñi dañoo foo.
Ku yabu rek koo ciy àndal nga ànd ak moom ci sa xel. Ki nga gën a bëgg sa àddina moo lay def trahison ak déception ak wor. Wor sa nawle dafa ñaaw. Doomu gor moomu ko Aziz Ndiaye. Baye Ndiaye, dëgg bi Sénégal yëpp xam nañ ko. Ndaw si da ngeen ko toroxal, ndaw si da ngeen ko minimiser. Ci sentiment am ngeen jaar. Daf leen bëggoon ba yamalewu leen woon ak dara. Awa Balde bi mu ciy toll di am di mën, yow la defoon papam, yow la defoon wéeruwaayam. Man nag duma sénégalais bu hypocrite, duma bàyyi ba Awa Balde pendre boppam dee, parce que wax na ko, nee na bu ma deewee Aziz Ndiaye yaa ma rey. Te Awa Balde mii boo ko gisee xam nga ne dee na bu yàgg, kii day dund, dee na bu yàgg. Yéen a rey doomu jàmbur ji. Li muy dund, naqar bi muy dund, yéen a ko teg, yéen a tax jëkkëram fase ko, parce que yéen a ko nax ci alalam, signé la ko ay këyit yoo xamante ni leneen li ngeen signé wul. Loolu confiance la, da ngeen waxtaan ak moom. Dina non, dinaa leen tegal audio bi ba pare doo leen expliquer dëggantaan li ma doon waxtaan ak Awa Balde ci jamono yi may xuloog moom. Barki yaa Rasulallah, gis nga dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Gis nga attekaay yii jox la dëgg ci àdduna bii, yow Aziz Ndiaye, yow ak Baye Ndiaye, taxul ngeen am dëgg. Amu leen dëgg de. Bu ko Yàlla atte woon, ndaw si mooy am dëgg, parce que tubaab këyit la xam, loi këyit la xam. Awa Balde dafa ne ma par exemple kër guy jar 500 millions exemplaire soko ma ne ko waaw. Mu ni ma yaa ngi may saaga mel ni Aziz Ndiaye dalaa yónni, dalaa fay. Ma ne ko man xaw ma Aziz Ndiaye, yow di ci tudd Aziz Ndiaye ak Ala Ndiaye, xaw ma leen ñoom. Au moins yow maa ngi diggante ak yow, donte yaa ngi may saaga ndey. Dafa réew nag moom, dafa réew, ku mu waxtaanal da lay saaga ndey. Bandi salte la, wëyu la, waaye dañ ko tooñ te Aziz a ko tooñ. Ni ko Aziz tooñee mooy exemple bi ma nga xamante ni moom laa jaaree analyser, mooy trop 500 millions ñu jaayee la kër 500 millions, sa diggante ak sa xarit ku la koy jaay, yow sa papa la, yow papa nga ko jàppee. Yére bu rafet nga jënd jox Aziz Ala Ndiaye, yére bu baax nga jënd jox Baye Ndiaye, jël say parfum di leen ko jox, di maanaam jàppee leen. Man am naa ay doom yoo xamante ni dañ may teral, ñii di ma may 500 000, ñii di ma may ay 100 000, ñii di ma may 400 000. Bëgg ma, nobuñu ma de, dañ ma bëgg. Loolu day am. Ngeen am sansu Awa Balde bëgg leen ba mu jeex, ba mu jeex. Yéen amu leen lu ngeen di def ci biir confiance am, ngeen profité si ne ko dinaa la signer li nga xamante ni moom mooy 300 000 en légal, waaye yeneen 200 millions yi, yow man sa papa laa, dinaa la ko jox ba mu jeex. Lii nga waxante ak moom, barki Seyduna Muhammad, waxuma somme boobu de, maanaam waxuma somme bi, mais dama lay wax ni kaa bi demee. Même Awa Balde expliqué wu ma exact exact somme bi ñaata la, waaye exemple bi mooy soko ñii kat bi ma leen di jaay sama kër 500 millions la ñu waxante woon. Bi mu waxantee ak man 500 millions, mu ne ma léegi pour kër gi ma bañ cee fay Aziz, ñoom Aziz Ndiaye ñoo ni Awa Balde, pour ñoom ñu bañ cee fay notaire bi lu cher ak dédouanement kër geeg papier jaay rek nga ñëw rek tabax ko, di nga dem xam nga fi ñuy defaree kayitu kër yeeg yooyu. Loolu pour mu wàññeeku facture bi leen Awa Balde wax, loolu bu ñu ko defee ci kayit yi, maanaam seen impôt day gën a cher, seeni jënd kayit day gën a cher, seen jënd kër gi da leen di gën a coûter cher. Léegi ñu waxtaan en tant que nit bi am ci yow confiance, mu wóolu la, tax mu nangul la loolu li feeñ ci kayit yi. Xam nga la moo tax yow Baye Ndiaye, yow ak Aziz Ala Ndiaye, bu ngeen demee procès du ngeen yéenay gagné Awa Balde, parce que kayit gi ngeen signé, maanaam au bout de papier bi ngeen teg, papier bi ngeen jël, papier sur blanc sur noir, ngeen bind ci, nga signé, moom mu signé, foofu 300 millions moo fa ne. Exemple la de, 300 millions moo fa ne. Waaye fi nga xamante ni Yow ak moom yéen a waxante kàddu gor, yow ak moom dong ak Baye Ndiaye yéen a ko yëg. Bu ngeen nekkul woon ay traître, bu ngeen nekkul woon ay workat, dama ne Awa Balde mii du génn di leen attaqué. Barki Serigne Babacar Sy Malick, lii mooy dëgg. Xam nga léeg-léeg nga wéet ak nit, ngeen waxante ay kàddu gor, mu wor la. Boo ko yóbboo tribunal, kàddu yi ngeen waxtaanee loolu du mën a feeñ devant le juge. Awa Balde, barki Seydina Mohamed, bu ngeen xëyee dégg ni dee na, bu mu leen bett. Lii day rey nit, lii rek mën a rey as gor. Ngeen koy jiiñ nag dafa dof, waaw, dafa réew, waaw, li mu ñàkk alalam moo tax mu ñu koy jiiñ. Waaw, dama ne nit ñi fi nekk bëri nañu te Awa Balde attaqué wu leen di leen wax fay leen ma sama xaalis. Bu ngeen nekkoon ay doomi gor, du ngeen nangu di ko jooyloo ci alalam. Bu dee mandikat la moo tey, bu dee sàcc la moo tey, bu dee day cagatu moo tey, bu dee lëf la ko amee problème am la, waaye ñàkkam la moo ko moom. As gor su nekk, boo waxtaaneeg sa moroomu gor, da ngay sàmm sa parole, da ngay sàmm sa côté. Aziz Ndiaye, sàmmoo sa côté. Baye Ndiaye, sàmmoo sa côté. Yéen ñaar ni ngeen def femme bii, man su ma nekkoon seen xarit dama leen di ragal. Yéen ay vrai dëmm ngeen, ay vrai vampire ngeen. Yéen ndaw si da ngeen ko lekk intérieurement ba mu jeex, da ngeen ko lekk ba mu jeex. Barki Seydina Muhammad. Moom nag daa bëri noonu parce que dafa réew, kenn du ko du neex a jàppale. Nii may waxee samay dëgg nii, bu live bi di jeex mu may vocal di ma saaga ndey, moo tax kenn bëggu ko jàppale. Doomu raam la moom it. Waaye nag lii dëgg tey dëgg, yow Baye Ndiaye, yow la juge jox dëgg, waaye amoo dëgg tey, amoo dëgg ci kanamu Yàlla sunu borom. Barki Seydina Muhammad, amoo dëgg fii, amoo dëgg fu ñu jëm. Te bala ngay dee di nga ko gis. Ku war sa nawle, Yàlla dala koy wan. War sa nawle lu ñaaw la. Jam faama météya booy. Maa ngi nii dama taal clim bi, waaye maa ngi commencé di tàng. Damay dem nii arrière, dem ci clim bi, ndax lii mënuma ko supporter. Injustice bi dafa ñaaw ci sunu réew, lii dafa ñaaw. Jigéen ju amul doole nga jàpp ko, lekk alalam ba noppi, xoolal, boole ko tribunal, boole ko juge, ñu jox la dëgg. Yow Baye Ndiaye ngay dox di bandi bandilu, di dox di jaay jub, juboo mësoo jub. Xoolal nii ngeen di def ba Awa Balde waxoon na ma ko, nee na yor na seeni ay kooy. Man mii moo ma ko wax, nee na yor na seeni ay kooy, yor seeni ay dambal. Ay kilifa ngeen nag, nii ngeen mën a def dof dofulu ba Awa Balde gedd Sénégal, dem bitim réew, dootul ñibbeeti. Da ngeen foog ne Awa Balde mënul ñibbi Europe. Mën naa dem de, man maa koy tooñ naan kan da ngaa torox, mënatoo dem Europe. Awa Balde bis bu duggaatee Europe dootul dellu Afrique. Lépp lu ko naqari woon dina ko venger wu ci yow Baye Ndiaye, yow ak Aziz Ala Ndiaye, ñu toj seen cottu nday ngeen du ngeen ay kilifa. Bu ngeen jugee di jaay woote jom seen xaalis bi yëpp, da ngeen triande ay doomu aadama, lekk deretu nit ñi. Lii mooy lekk deret nag. Yow Aziz Ndiaye, da nga lekk deretu ndaw si, kattal sa ndey fële. Voilà, doomu xaraam nga, yaa tooñ.
Xaroo Eliman la moo tax ma xaru ak Aziz Ndiaye. Yéen a yàq sama aduna, yéen a tas sama sëy, yéen a ma yàqal, yéen a tax Sénégalais yi xoolee ma bëtu li may wax du dëgg. Ko munul maye, mais man lu ma am joxe naa ko. Su ma ko yoree nii sama loxo, tant que jeexul sax du ma am jàmm. Billaahi.
Kii dafa ñaaw.
Kooku munul tiit ci àddina.
Lii dafa metti.
Ku tiit du jël këram.
Wallahi, lii dafa ñaaw.
Dëkkal fa ay nit te musu leen laajte location.
Lii mooy Sénégal.
Ku tiit du jël garage am, bàyyi fa ay mec.
Gars yi, tapoté leen rek live bi, ngeen partagé ko, ma wax leen lan moo tax ma bañ Sénégal. Lii moo ko waral. Li lay bi ki nga gën a bëgg sa biir xol bi moo la koy teg. Doomu adama yi nag di la jiñ dof, ñii di la jiñ ku wérdi, ñii di la jiñ ku am ay rab. Day mel ni àddina bi day daanu sa kaw, parce que kenn dootul ànd ak yow. Ñëpp lay sot, ñëpp lay bañ, parce que yorotoo, amatoo, mënatoo. Soo mënee, ñëpp a topp la. Aziz Ndiaye dafa mën jamono jii, Baye Ndiaye dafa mën jamono jii, moo tax kenn du ànd ak Awa Balde. Ñëpp dañuy bëgg di jiiñ Awa Balde lu bon ngir la ñuy jëlee ci poosu Baye Ndiaye, lu ñuy jëlee ca poosu Aziz Ala Ndiaye. Moo tax du ñu ñeme wax dëgg. Man faalew ma Baye Ndiaye, faalew ma Aziz Ala Ndiaye, faalew ma Awa Balde, faalew ma ku Yàlla teg fii mu ngay dund, faalew ma ci kenn. Ku ci nekkul ci yoon dama lay wax dëgg. Aziz Ndiaye, yow ak Baye Ndiaye, Ay naafeq ngeen, ay seytaane ngeen, ay reykatu nit ngeen, nit ñu bon ngeen. Barki Seydina Muhammad, bu leen Sénégalais découvrir ba xam li ngeen di def, seen am-am dara lewu ci. Ni ngeen def Awa Balde nii, moom daa am fit, moo tax mu génn di ko wax. Am na ñu ngeen toroxal te ñooñu ñemewuñu génn, ndax dañu leen di santaar, di leen teg lu metti. Ba pare ay bandi ngeen, da ngeen yebal ay bandi kër Awa Balde ñuy traquer téléphone am. Awa Balde doful, du ngaaka. Seeni kooy, seeni preuve lépp mu ngi ko yore ci MacBook, yore ko ci iCloud. Xamu leen iCloud xanaa? Pour yéen da ngeen di sàcc téléphone bi, bu demee Europe du leen mën a tegal seeni preuve. Yéen toog leen rek, di ngeen xam ni tooñ baaxul. Yàlla du ànd ak kuy tooñ. Justice bu Sénégal ñoo ko waroon taxawu, justice bu Sénégal ñoo ko waroon dimbali, justice bu Sénégal ñoo waroon xam ni kii jigéen la. Waaye Sénégal nekk fa jigéen wala nga nekk fa xale baaxul, dañ lay gën a toroxal. Europe nag, boo fi nekkee jigéen, boo fi jotee góor mu lay toroxal, dina néewal doole, tubaab bi dañuy taxaw téegal ndayu góor gi lay néewal doole. Waaye Sénégal boo nekkee góor am xaalis, boo amee problème ak jigéen, neexal procureur yi, neexal juge yi. Xale bu jigéen bi bu ñëwee di wax, ñu ni ko ñafal sa ndey, taisez-vous. Boo xoolee Awa Balde, xol bi li koy dagg lool la. Déglu leen lii, déglu leen lii, déclaration la.
Man la moo tax ma xaru ak Aziz Ndiaye. Yéen a yàq sama aduna, yéen a tas sama sëy, yéen a ma yàqal, yéen a tax Sénégalais yi xoolee ma bëtu li may wax du dëgg. Ko munul maye, mais man lu ma am joxe naa ko. Su ma ko yoree nii sama loxo, tant que jeexul sax du ma am jàmm.
Ndeysaan.
Billaahi.
Ndeysaan.
Kooku munul tiit ci àddina.
Ndeysaan.
Ku tiit du jël këram dëkkal fa ay nit te musu leen laajte location.
Lii metti na.
Ku tiit du jël garage am bàyyi fa ay mécanicien ñuy liggéey ci mu ñu. Maa ngi dugg ci 2 ans ren, musuñu ma jox 5 francs, 5000 francs sax musuñu ma ko jox.
Dañ ko tooñ de.
Su ma xaroo, Eliman la moo tax ma xaru ak Aziz Ndiaye.
Dégg ngeen ko.
Yéen a yàq sama aduna, yéen a tas sama sëy.
Merci.
Yéen a ma yàqal.
Lii mooy Sénégal.
Yéen a tax Sénégalais yi xoolee ma bëtu li may wax du dëgg.
Merci.
Ko munul maye, mais man lu ma am joxe naa ko. Su ma ko yoree nii sama loxo tànk.
Gis ngeen ndaw si li ko dal, képp ku ko dundul rek yow mënoo ko xam. Li ko dal dafa metti tellement, nit ku ko dundul rek yow mënoo ko xam. Mooy nga yor ba yoratoo, loolu dafa metti. Yàlla defoon nga mën, nga dem ba mënatoo, loolu rek dafa metti. Rawatina nga dem ba ñàkk, mu leer na leen yow say millions yu baari mu ngi ci loosu nit boo xamante ni yow da nga ko bëggoon, yow da nga ko wóolu woon, jàppee woon ko sa baay bi la jur, jàppee woon ko sa xarit, jàppee woon ko sa confidence. Loolu dafa ñaawaay. Waay Aziz Ndiaye, yow policiers yi dañ laa war a tëj. Li tax ñu war laa tëj, waxuma la sax triande bi à part la quoi, yow ñaari yoon lañ la war a tëj, dañ laa war a tëj perpétuel. Xoolal avis de confiance bi nga jël ci ndaw si rek, loolu rek dañ la ci war a tëj kaso. Parce que am na nit yoo xamante ni buñ la wóoloo ba dénk la, buñ la wóoloo ba respecté la, boo leen woree ñooñu dañuy dee, dañuy dee. Même bu ñu bëggul xaru, parce que xam nañ ne xaru baaxul, mais dañuy dox nii rek di dem, waaye ñooñu dee nañu bu yàgg. Baye Ndiaye, wakulil xaq walaw kaana murran. Aziz Ala Ndiaye, wakulil xaq walaw kaana ala nafsika. Waxal la dëgg donte dañ lay rey. Nekku leen ci dëgg tey, nekku leen ci dëgg suba, nekku leen ci dëgg ginnaaw suba. Lii nag mooy Sénégal. Moo tax ku tukki bàyyi sa réew, ku tukki rek bàyyi say mbokk, bàyyi sa réew. Barki Seydina Muhammad, li la gën a naqari sa àdduna, sa deret moo la koy def. Yow dootoo bëgg dem Sénégal, dootoo fa bëgg. Nga dem Maroc sax moo lay gënal, wala nga dem Gambie, wala nga dem Burkina Faso, mais doo bëgg a Taxawu Sénégal, doo fa bëgg dara. Yow sa justice su réew, Awa Balde, nga wóolu ko, dem expliquer leen ni mbir mi demee, ñu jël ay jukkoy tubaab naan loolu li ngay wax. Awa Balde, fan nga ko teg? Ana këyit yi? Ana preuve yi? Awa Balde li muy wax ak Aziz Ala Ndiaye, loolu du ko def preuve. Bu dee mu doon tey, Awa Balde day wax ak Aziz Ndiaye enregistré jour boobu, wala mu jël vidéo teg ko enregistré, mu ni ko: Aziz Ndiaye, man ak yow dañoo waxante 500 millions laa la jaayee kër gi, comme 500 millions laa la ko jaayee, waaye ci këyit, ci légal.
Yow Aziz Ndiaye, yow ak Baye Ndiaye, da ngeen di dugal 200 millions ci këyit, waaye après leneen li à part la, da ngeen ma ko war a jox. Yéen ngeen jox ko li ngeen wax ak moom ci këyit, waaye li ngeen waxante en tant que gor ak moroomu trahir. Te lii mooy dëgg. Barke Serigne Babacar Sy Malick, barke Alxuraanu Karim, bu dee Awa Balde daf maa woo neexal ma sax, lu may wut si àdduna Yàlla boo ma ko am. Man saa bu jokkoo ak man ay saaga ndey la may def. Comprendre ngeen? Mais nag du tere bu ma gisee dëgg si moom ñu koy néewal doole, ma àtte dëgg bi. Man heure bu ma neex laay xuloog Awa Balde, ndax dafa toj cottu ndeyam. Du xarit bu baax, day xuloog man. Marie-Jeanne moo ma présenté Awa Balde jour bi njëkkee xuloo. Mais Awa Balde maanaam dafa am dépression. Ñoom Baye Ndiaye ñoo ko bëgg a dofloo, ñoom Aziz Ndiaye ñoo ko bëgg a dofloo. Liñ ko def, li ki maanaam li mu dund ci xarit moo metti. Léegi nag keneen ku mu jàkkaarloo rek dootu la wóolu. Awa Balde wóoluwul ku Yàlla bind. Xoolal Marie-Jeanne Paris, sama xarit la, ay ati at laa ko xam. Marie-Jeanne daf ma bëgg. Man bi may xam Marie-Jeanne, ngan di ween la yoroon. Xam nga dama bëgg jigéen bu rëy ween, weenu nganda ak taar yu rëy. Te Marie-Jeanne yaay la ci Awa Balde. Man Awa Balde ak Marie-Jeanne ñuy wax appel 3. Yaa ngi dégg? Dañuy xoolal Marie-Jeanne jubóo lañu ba ñu nekk ci jàmm. Awa Balde day jeg saa ba mu yàgg nu ma soko bilaay da nga dëgg sa ndey quoi, yow li nga ma def du ma la baal de, dinaa ñëw Europe toj sa cottu ndey. Moom dafa mel ni ay saaganteeg man da koo neex. Comprendre ngeen? Xoolal Awa Balde rek laay xulool ci àddina, naan kaan Awa dimbale ma na xuloo bi jeex, parce que Awa Balde nekkatul nit bu normal, parce que dañ ko dofloo. Liñ ko def moo ko def benn genre choc psychologique. Awa Balde mooy xuloog yow, jubóog yow, fàtte ni yow dafa jubóog yow, xel mi da ciy génn. Barki Seydina Muhammad, maanaam dafa summeekuwul def taati neen ci mbedd mi dong. Mais Awa Balde mii dem na de, dof na bu yàgg, dépressif, déception da lay day yàq sa àddina. Nga wóolu nit mu wor la, day yàq sa àddina. Waxuma xaalis bi, xaalis bi bëri na bëri goo xamante ni waxuma ci xaalis bi, mais mu am confiance ci Baye Ndiaye, Aziz Ala Ndiaye, ngeen wor ko, wor bi ngeen ko wor. Barki Seydina Muhammad, di ngeen ko gis, di ngeen ko gis. Du ngeen ay góoran yéen, bu dul dara sax ngeen xool ne ndaw si bi ko ñëpp a toppee toppul kenn, yéen la toppoon. Bi ñëpp a bëggee mu fréquenté leen, da leen xañ boppam ñëw topp leen. Aziz Ndiaye, Aziz Ala Ndiaye. Awa Balde léegi la late, léegi la lamba, mais ci VIP yi la bokkoon, toog ca level bu mag ba. Yow Aziz Ndiaye nga jël ko def ko doom, yow Baye Ndiaye nga jël ko, xaw ma da nga ko mujjee chéri, xaw ma mbëggeel gu fort moom mën naa jur lu ne. Ngeen lekk ko ba mu jeexal, ngeen jël ko toroxal ko, bàyyi ko fi mu jaar ak yéen. Teraanga bi mu leen lebal, même bu leen amelul bor, même bu ngeen ko yorelul dara sax, war ngeen mën a génnee somme bu am doole ngeen defal ko ndaw si fi si wajjil laayal karim, ngeen defal ko ko fi sabilillah, te mooy dëgg. Waaye du ngeen ay gor. Lu ko daal tey yéen la ko rey. Da ngeen foog ni Yàlla rek kay reye. Pour yéen Yàlla kese mooy reye. Aziz Ndiaye day reye, Baye Ndiaye day reye, Yàlla kese reyewul. Te lii ma wax mooy dëgg. Barki Seydina Muhammad, man sama yoon. Aziz Ndiaye boo ma woowee di ma wax loo ma war te wax ma ubbi sa lëfal nday de. Man kenn du Aziz Ndiaye kookal la pour man sax. Baye Ndiaye moo kattan ndeyam moom moo may woo. Man dama mujjee mere Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye, dañoo ubbi seen lëfal ndey. Yow la kan?
Dinaa la woo après soo nekkee live ba nga pare, incha Allah.
Ah, danga maa soxla.
Waaw, dama la soxla woon, mais xaaral ba nga pare live rek ma def la si.
Waaw, d'accord, bàyyil kon ba ma pare, maa ngi live nii.
D'accord, ok, merci.
Ok, merci beaucoup. Yàlla na doon business, doon publicité bu am xaalis, ma gagné ci xaalis bu bëri. Waaw, yàlla na Yàlla def loolu. Gis nga Baye Ndiaye, doo doomu gor, yow doo doomu garmi. Yow ak Aziz Ala Ndiaye yéen a bon cim toroxal jigéen di ko bàkkoo. Jóge tribunal ñu jox la dëgg, nga foog ni yaa daan. Daanoo. Soo wéetee ak sa boroom xam nga ni daanoo, gañewoo kenn. Sénégalais yi bëggul Awa Balde sax xam nañ ne Awa Balde dañ koo toroxal. Barki Seydina Muhammad, dañ koo toroxal. Sama xol baa ngi tàng ba maanaam kilim bi sax doyuma te dama ko yokk, mais sama xol bi mooy njëkk a bax parce que damay gis Sénégal ñuy toroxal jigéen. Lii moo tax Sénégal du avancé. Lii nag mooy toroxal jigéen. Toog di saaga Awa Balde du toroxal ko, toog di ko xas du toroxal ko, da nga koy yokk jom. Toroxal jigéen mooy Jigéen liggéey alalam, même bu dee da koo cagatu, yow nga jaare fa indil ko ay kayit, signé loo ko lu bon. Yow Ilimaan Laam, yow Ilimaan Laam, yaa ubbi sa lëfal ndey. Yow tamit kenn du yow. Yéen ñëpp a dëgg seen ndey, baaxu leen ay workat ngeen. Man bëgg ma nit koy war quoi. Tey jii Awa Balde, bu ko ñëpp a bàyyi woon sax, yéen a ko war a téye, xaritoog moom, di ko yóbbu piscine, xam nga, di ko delloo si, parce que li ko dal dafa metti. Boo yoree ba yoratoo, da ngay gaaw a mer. Xanaa xamu leen loolu? Boo amee teraanga nii, nga dem ba yoratoo ñaar dërëm, ku la ni na nga def sax da ngay mer. Xaalis boo ko yoree ba yoroo ko, da ngay gaaw a mer. Yéen ngeen lekk alalam ba mu pauvre, ngeen koy toroxal. Yéen du ngeen ruus? Barki Seydina Muhammad, ngeen di wootewu nag ay góor yu baax. Bu ngeen toogee ci programme yi di jéem a wane seen bopp, jël xale bu jigéen bi, lekk xaalisam, di ko yokk ci seen xaalis. Noonu rek ngeen di amee alal. Ah, da ngeen di fekk xale bu jigéen bu muusul, wóolu leen, ngeen jaar ci sentiment am, nax ko, lekk alalam, di ngeen bëri alal, parce que da ngeen di muucu deretu nit ñi. Yow Ilimaan Laam, da ngeen di muucu deret, dem di ko dundee. Golo bay baabu dundee. Sénégal rek la des. Bu doon Awa Balde Europe ngeen ko tooñee, barki Seydina Mohamed, tubaab yi teg leen ci yoon. Waaye Sénégal, nit dalay tooñ, ëpp la alal, ëpp la doole, yóbbu la ci yoon, nga yóbbu ko ci yoon, mu jiitu la fa, génnee alal joo mënta génnee. Kii àtte yoon jël tooñ yépp teg ko ci kaw ki ñu tooñ. Sénégal dañ lay tooñ, nga dem fi ñuy àttee tooñ, kii àtte tooñ, ki tooñ ñëw neexal ki war a àtte tooñ, ki ñu war a àtte tooñ jël tooñ yi ñu tooñ, meeb ko ba mu doon angaar, mu teg ko ci kaw loosu ki ñu tooñ, ndax ki tooñ moo jox xaalis bu bëri kii àtte tooñ pour mu jël tooñ yi ki tooñ moom, ñu teg ko ci kaw ki waaye yow ki ñu war a yërëm ko, ñu teg ko ci kawam. Loolu day gën a exploser xolu doomu aadama. Te Sénégal loolu la justice di àttee. Justice du xool yërmande, li muy xool rek mooy xaalis. Dañ lay tooñ, dox sa maayin, boo génnee di wax ñi la da ngaa feebar, da ngaa dof, wéroo. Mais am na somme d'argent yoo xamante ne bu ñu la ko lekkalee dootoo wér. 100 millions rek buñ ko jëlee ci yow dootoo nekk nit. Man su ma waddalee 100 francs rek damay am problème. Barki Demba Ndiaye rek 63 euros laa fi waddal, damaa topp mbedd mi di ko wër, 63 euros dong. Barki alxuraanu karim, dama ko waddal, sama àddina tukki, ma am lu ma naqari. Imagineel yow nga ànd ak nit, jaay ko sa alal ci 500 millions, mu jox la 300 millions ci këyit, ci légal, war la dolli 200 millions, mu téye xaalis boobu yépp ne du la ko jox, parce que loolu amoo ci preuve. Lii lañ def Awa Balde, pour yéen ñu comprendre. Awa amu ci preuve, mais ci kanamu Yàlla sunu Borom am na fa preuve. Te ñoom ñu ko séq, muy Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Iliman Lam, ñoom bu ñu amoon ngor, bu ñu amoon preuve, li mu diggante woon ak ndaw si ak lu ñu waxante woon, kenn nekk fa woon, ñoom rek ñoo man. Maanaam wor dafa garaaw daal. Bu ñu la waree doo mën a expliquer sax, doo am sax loo wax, da ngay bëgg a wax sax xol bi mooy katta ndeyam. Bu ñu la waree war sa nawle ak a ñaaw. Iliman Lam, ku dëgg sa ndey nga, yaa tooñ Awa Balde. Baye Ndiaye, ku kat sa ndey nga. Aziz Ala Ndiaye, yéen ndakate yéen a gën a bon ci góor yi nekk Sénégal, yéen a gën a yées ci borom alal yi ma xam. Yéen deretu nit ñi ngeen di naan. Yéen a gën a bon franc. Looloo gën a ñaaw. Ay doom xam ngeen, man nañ ko wax, seen jëw, seen alal. Ay arnaqueur ngeen, ay booy duul da ngay xam ni ngay duulee. Ñafal sa ndey fële. Alors Joli, ñëwal, joli cœur, fay naa la.
Toko nuyu naa la. Man la sa benn soppe bu yàgg bu la yàgg a sopp.
Nii rek la ñuy def di yàq suñu jàmbur yi, ah.
Ma ne man la sa fans bu la yàgg a sopp, yàgg laa bëgg di la topp, mais tey da nga defati acte bu rafet.
Ah ndeysaan Maa la raw.
Vraiment da nga def yëfu jullit.
Def nga yëfu jullit vraiment, def nga yëfu nit ku baax. Wax dëgg Yàlla, parce que Awa Balde lii ko dal dafa metti, te li nga wax sànq Nii ñi gën a rëy làmmiñ dàq wax dañ leen di logal ba seen gémmiñ ñi fees, kenn du génn wax, kenn du génn wax.
Dafa metti de.
Dañuy xoolal ku xool xam ne lii mooy dëgg, li mu wax mooy dëgg.
Parce que waa ji moo am xaalis, waa ji moo am alal Di jaay doole.
Waaw, loolu la.
Moo tax waa ji mooy jaay doole.
Jaay doole ak mystique nag tamit ak Mystique, ñoom dañoo mystique, dañoo doy waar. Te li mu wax ne bu xaroo ñoom ñoo ko rey, dëgg la de. Bu xaroo nañ xam ne ñoom ñoo ko rey, dañuy jaay doole. Lii mooy borom million buy xoqatal borom junni, nangu borom junni ba junneem boole sa million. Ñoom loolu la ñuy gémmee.
Dëgg la.
Waaw, ñaaw na trop vraiment.
Neexul waaye Dëgg la.
Ñaaw na trop trop trop.
Neexul ba Neexul.
Lii dafa metti ci xol.
Dafa metti moom vraiment.
Yow maa ngi lay kontaane nag, di la bëgge franchement. Yow lii mooy wan ne Man ne yow kenn du la logloo sa gémmiñ gi ba boo waree wax dëgg doo génn di ko wax.
Jërëjëf. Non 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 Non, man xoolal damay liggéey, man damay yeewu ay 4 heures du matin.
Waaw. Ni la ñëpp xamee rek loolu la ñëpp di seedeel. Barki démb rek maa ngi lay seetaan ci live bu sëñ Bada.
Dama am jom. Merci.
Ñu lay waxalaat loolu bi nga yéeg ci live bi boobu, man yow laa fa gis rek tax ma ñëw ci live bi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Man dama lay topp, dama la yàgg topp.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu la ñëpp seedeel. Yow liggéey rek ñaq, yow liggéey rek ñaq a jariñu. Bu dëgg jotee dara du la tënk, da ngay génn taxaw wax ko.
Kenn mënumaa tënk man.
Kenn mënu laa tënk. Waaw.
Baye Ndiaye manu ko, Aliou Ndiaye manu ko, Iliman Ndiaye manu ko.
Franchement Awa Balde maa ngi partagé ak moom naqaram bii li ko dal dafa metti, dafa metti trop.
Vraiment.
Waaw, maa ngi bàyyi ñi ci des ñu wax soko kontaan naa trop.
Jërëjëf, jërëjëf. Sénégal nag nii la, dañ lay teg naqar ba noppi jaxase la ak askan wi, dem tëddi nelaw, ñoom nekk ci jàmm. Yow Baye Ndiaye, na la leer ni doo teg ndaw si fitna ba noppi bëgg a nekk ci jàmm. Yow dinaa dugg say 18 su ma paree fii dinaa jéem a woo Awa Balde, xam naa ni yor na say kooy, yow ak Ilimaan Laam, sa dambal yeeg sa xuur yi. Awa Balde ni mu waxee ak man keroog, xam naa ni yor na preuve yi. Waaw, man maa jël pris en charge loolu. Incha Allahu rabbi, yow Baye Ndiaye, bu ma yoree say kooy di nga xam ni to jigéen kenn du ko toroxal. Yow Aziz Ala Ndiaye, Ilimaan Lam, bu ma yoree say coq ak sa bun sa kooy yi di nga xam ni jigéen kenn du ko toroxal. Loolu kilifa yu tooy ni yéen ngeen war a nekk ak seen jigéen, dimbali ko, yërëm ko. Du ngeen ko def, ngeen nekk di ko toroxal, di ko yàq, ah boole kook àddina wërngal képp. Nekku leen ci dëgg. Dinaa ubbi seen lëfal ndey bu baax a baax, tàmbalee ci Ilimaan Laam, teppi lëfal ndeyam, wàcc ci Aziz Ala Ndiaye, xar job bu diggu data ndeyam, wàcc ci Baye Laaj, Baye Ndiaye, ñoom ñëpp ma katta seen ndey. Incha Allahu rabbi, ci barki Seydina Muhammad, dinaa ubbi seen lëfal ndey. Waaw, allo, oui, aji kan mooy Rose moo ñuy wax. Rose, ñëwal. Rose, yaa jiitu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tonton Choco, ñu ngi lay ñaanal jàmm ju bëree bëree bëri, parce que li ngay def ni ragal du ko def. Te seetaan naa benn jour sa interpellation yaag Awa Balde, mais xam naa ne yow ku bëgg Awa nga.
Waaw, non, Awa sama xarit la, dafa dëgg ndeyam rek, mais nit ku baax la de.
Mais maanaam dañ lay ñaanal jàmm.
Mais Benn mun ma naan. Man ko yow da ngay tux, mun ma waaw, lan la woon? Man ko da ngay naan, mun ma maa tey, loolu sama vie la, waaye du ma yàq nit, du ma toroxal nit, du ma fenal nit. Lii Awa Balde moo ko teg samay nopp.
Man ñaning laa dëkk, fi Awa Balde juddoo fa laa dëkk.
Nee na ma du ma wor sama nawle, du ma yàq nit, du ma acharné wu ci ku ma deful dara.
Jamais.
Lii de moo ma ko wax.
Jamais. Ba pare ba pare nekk nit ku baax.
Su ma neexee nag ma tux, su ma neexee ma naan, loolu problème am la, waaw.
Ba pare nekk nit ku baax, dimbale doomu aadama bu ne, dimbale nu ne tamit ay nit.
Dëgg la.
Donc wax dëgg ne Yàlla, man fi Awa Balde juddoo fa laa dëkk, magam mooy sama xarit. Mais tey ñun ñëpp dañoo jaaxle, mais dañ lay gërëm ci lii nga def nii, parce que lii mooy wane ne mbaam wekk na doomam waaye bañu ko. Man ça fait plus de 4 ans ma abonné ci yow, maa ngi door a yëg sa live, mais dama lay suivre tout le temps. Mais jigéen kenn du ko neewal doole, te lii dafa métti. Tey ku seetaan live bi rek
Moo tax Sénégal du am ndam. Lii moo tax Sénégal bu ñu demee coupe du monde sax duñ jël coupe ba.
Duñu am ndam, ñu ngi
Yaakaar bu ñu am mu tas, parce que dañuy toroxal jigéen.
Wallahi, wallahi, dafa métti daal, mais yal na la Yàlla defal jàmm, ndax lii nii nga wane nii tey ak dëgg bii nga taxawee tey, yal na la ko Yàlla fay ay yiw yu bëree bëree bëri, macha Allah.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Kontaan nañ ci yow trop trop trop, yal na la Yàlla defal jàmm. Loolu rek laa bëggoon a participer. Te nit ñi nañ bàyyi xel ne ñu ngi toroxal góor, di toroxal nit ku baax. Awa lu mu am bokk na ko nit ñi. Ñun ñi dëkk ak moom xam nañ li ñuy wax bu baax a baax, mais yal na Yàlla def jàmm, Yàlla yokku ko sutura, yow Yàlla yokku la ba lu baax li ngay def nga am ci lu kawe sa njort.
Dëgg la. Amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Ñëpp kontaan Merci beaucoup tonton.
kontaan naa. Jërëjëf.
Maa ngi wàcc, merci beaucoup vraiment.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Aji, aji ñëwal, aji yaa ci topp, ñëwal.
Allo Choco, si loo ne?
Waa, maa ngi si jàmm, Adja.
Yaa ngi si jàmm bu baax. Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Joko, tey de moom damaa kontaan si yow, wax fa dëgg Yàlla, parce que xam nga la moom ma neex si yow, dangaa ñeme wax dëgg.
Ah, kenn fayu ma moo tax.
Barki Seydina Muhammad, te encaissé woo xaalisu kenn. Fu dëgg ne yaa ngi fa. Barki Seydina Muhammad, yàgg naa la suivre, du tey. Depuis sa problème ak Fatou Lawbe laa lay suivre ba nii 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 nii.
Kattan ndeyam a ngi noonu. Xanaa xamoo Fatou Lawbe, maa ngi koy waajal audio yoo xamante ni barki Seydina Muhammad, bu ma génnee audio Fatou Lawbe yi, Fatou Lawbe day xaru ji.
Non, baal ko, baal ko, baal ko.
Day xaru kon.
Baal ko, mais barki Seydina Mohamed. Choco, billaay Wallaay taala, tey xol yëpp a jooy si Awa Balde, ndax tey jii luñ ko def dafa metti.
Maa ngi ak ay audio. Dëgg la.
Barki Seydina Mohamed, man bokkuma ak moom dara, mais je l'estime très bien.
Dafa metti.
Ba pare, c'est une brave femme, dafa am dignité. Gisoo sànq si direct bi mi ngi naan ni que moom soxlawul kañetu kenn.
Ndeysaan. Yow kii noobal La.
Kañetu kenn la soxlawul.
Yow xanaa xamoo Awa Balde?
Barki Seydina Mohamed, man dama koy suivre.
Nekkul dama koy neexal De, man damay saaga ndeyam. Man moom damay saaga ndeyam, mais bu dëgg jotee dama koy àtte. Awa Balde noobal la.
Billaay, tey sama xol bi dafa jeex tàkk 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 tàkk, barki Seydina Mohamed.
Xoolal, xoolal, wuy ma. Wuy ma, Awa, maanaam Yàlla da koo teral, boole ko jëkkër ju ko daan teral, di ko xëpp ay millions. Ñoom Aziz Ndiaye teg ko bët, xëcc ko, doomoo ko, nax ko, lekk alalam, détruire ko. Wala comprendre? Maanaam la mu andi woon Sénégal bëgg cee investir, moom la ko ñoom Aziz Ala Ndiaye lekkal.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Man depuis tey si suba, Tey si suba laa dugg Sinap, ma gis Aziz Ndiaye.
Wala comprendre? Looloo ko jàpp nii. Loolu dafa metti.
Tey si suba laa dugg Sinap, dugg Aziz Ndiaye bind ne dafa gagné, te lii du affaire de gagné, lii gagné wul dara De gagné wul benn arse gagné.
Gañewul de. Ah, dafa gagné. Dinaa ubbi lëfal ndeyam ba fii ba ren di déwén.
Waa, nee na dafa gagné, loolu la posté si Sinapam, mu ne dafa gagné.
Gañewul lëfal ndeyam.
Nañ waxante dëgg, Sénégal si boppam moo amul waa jaay doole bi lañu war a bàyyi. Sénégal boo amul nii, boo amul nii, ah, c'est très rare ñu gis ni nit ki jaayuñu la doole. Barki Yàlla.
Billaahi.
Dañoo war a di àtte dëgg, dañoo war a di àtte dëgg. Billaahi, Awa Balde lu ko dal ni mérité wu ko, nit ku baax la. Ma mais nee na ma Awa Balde xaalis bu mu am boo bokk na kax ñëpp, alalam du ko boole kenn. Nañ waxante dëgg. Ba pare wor sax baaxul.
Waaw, bi muy yor xaalis moom da daan maye moom. Da daan maye.
Billaay, dafa daa maye, dafa daa maye.
Yéeg na seen ñëpp.
Barki Seydina Muhammad.
Mayekat la.
Loolu laa amoon ma ne ma yéeg félicité la vraiment, ndax tey jii nii bu la neexoon doo ko def.
Kon ñëwal yow, xolu ñëwal, xolu jëkkëram. Xolu dat yi ñëwal.
Waaw. Merci beaucoup.
Non, amul solo, àdduna amul solo. Lu waay def fii rek dalay fekk sa biir bàmmeel.
Salaamaaleykum tonton Soko.
Waaw, maaleykum salaam.
Yaa ngi si jàmm?
Waa, alhamdulilah. Xolu dat
Tey moom wax fa dëgg neex Yàlla, Sénégal ñëpp a kontaan ci yow, ndax lii nii nga def nii yomb te bu la neexoon nga ciy xalaat leneen wala ñu naan dañ laa fay wala ñu naan dañ laa fay wala fay ñu la, mais tey moom ñëpp a kontaan ci yow.
Waaw, damaa xuloo moom.
Barki Serigne Touba, man fi ma toog nii sama xol bi dafa sedd. Yàlla xam na ko ak yonent bi.
Ndeysaan. Sa yaram daw na bu baax quoi.
Dama jooy parce que jigéen doo ko jël di ko teg yéen nii nga koy jaay doole. Sénégal loolu tax ñun mënuñoo évoluer. Soxorante bi fii, bureau boo dugg fëgg, boo amul moyen doo yow li ngay lijjanti doo ko lijjanti. Jaay doole bi ci boppam moo bari Sénégal. Man bëggatuma fi dara te tey dama am lu ma naqari, dama am lu ma naqari parce que Maa ngi Sénégal.
Yow foo nekk yow? Bëggatoo fa dara?
Bëgguma fi dara, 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 dara. Ba pare li ñu teg Li ñu teg.
Lu tax bëggatoo Sénégal? Bul jooy, bul jooy, bul jooy. Non, série dat yi, bul jooy.
Li ñu teg, li ñu teg asana dafa metti.
Lu ñu lan?
Liñ ko teg tey dafa metti.
Li ñu teg tuuma Awa Balde moo la metti nii ngay jooy?
Ay, ma bane ma dem sama sinap gis kee di naan dafa gañe te gañewul dara, dañ ko jaay doole.
Léegi yow da ngay jooy wala da ngay reetaan?
Barki Sëriñ Saliou, reetaanu ma, sama xol bi moo jeex.
Waa, taalal sa vidéo ma xool sa xar kanam, dinaa mën a xam. Yow boo bëggee jooy kay, ubbil sa lëfal nday nga dem ci sa nga génn TikTok bi, nga dem nga kat sa nday nga jooy ci biti, sa jooyu seytaane yu ubbil lëfal nday bi. Yow man nag maa mën a nax, man nit mënumaa nax jaar ci sama mayen. Man kuy jooy jooylu ak kiy jooy dama ko mën a xàmmee. Man du ma dof de. Jooyoo da nga ubbi sa data nday, boo fi ñëwatee dinaa toj sa data nday. Yow ngay ñaawal Awa Balde, yow jooyloo ko de, da nga koy ñaawal. Dama xamul nag lu tax nga koy ñaawal. Xaw ma da ngeen boo ko far, xaw ma da ngay génn ak Baye Ndiaye, xaw ma da ngay génn ak Aziz Ala Ndiaye. Sa weenu katt lëfal ndayam yi nga mel ni kuy nampal ay sàcc. Boo fi ñëwatee di jooy dinaa xar sa bunu ndey. Nii rek ngeen di def.
Papa Soko.
Ku ngeen teg bët bu amee Naqar ngeen ñëw di ko ñaawal. Ku fi dugg di fi ñaawal, dinaa ubbi sa lëfal ndey. Maa ngi si jàmm.
Tonton Soko, noo def?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Man yéen xale yu jigéen ñi dama leen comprendre. Nit ñi sa moroomu jigéen nekk si naxar, ngay yéeg si ay live di comédien, man loolu laa mënul comprendre.
Non, lii c'est pas comique, lii dafa sérieux, lii du comique.
Waa Nekk si
Fii ku fi comique, dinaa ubbi sa lëfal ndey, ngaay sa data ndey ba mu yaatu, ma dugal ci Sanex Sàmb muy fekk ci biir.
Lii Billaahi, lii lañ fa war a jige. Jigéen di xeex moroomu jigéen. Yow sa jigéen, sa moroomu jigéen am naxar, nga yëg si live war kaa defal, war a wax loo xam ne bu ko déggee au moins moom dina giif. Nga ne fi di jooy jooy lu wala ngay def yeneen lu kenn xamul. Lii dafa ñaaw. Ñun jigéen ñi ñoo war a jàppalante suñu biir.
Moom Jooyee mi sax dafa naturel lul ni maanaam ku ko dégg day xam ne kii day jooy jooylu.
Mu ngi noonu. Di gis nga loolu rafetul. Tontu sa ko yow tamit kontaan nañ si yow trop. Tey jii mënoon ngaa wax Awa dangaa xuloog moom wala dara, joti ngeen koro si TikTok bi. Mais lépp jël nga ko tegee ko côté.
Mo yow Awa mi yàlla da ko toppee dara yow kii.
Waa kay na tey Awa li mu Awa tey jii xolam métti na.
Kii de yoonam newut.
Tey bu xaru woon ni sa ñoom ñi ñoo gën a foofu, ku ne jël sa photoom di ko taf naan du mu dund du mu méttee, ñoom ñoo ko teg lii, muñu si dara. Sénégalais ñoom ñi ay hypocrite lañ.
Yu mag a mag ay hypocrite lañ de.
Lii dafa métti. Man loolu rek laa si doon wax.
Jërëjëf, am na solo. Ayca, ñu ñëw au suivant. Waaw.
Ci loo ne?
Yow tamit xamoo ci li ma ne. Ku la naxa Kattan ndeyam yow da yow kii kan la?
Namm naa la de.
Yow la kan?
Man la Salimata Gueye, sa doom.
Salimata Gueye. Ban Salimata Gueye la?
Waa, sa doom. Salimata Gueye borom Grand Yoff.
Tawee ni ngand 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 nii wala du moom?
Déedéet. Du moom de, déedéet.
Kon ban Salimata Gueye la?
Salimata Gueye sa doom, xamoo ko?
Ah.
Temps yi damay dugg ba sonn, du ma mën a da nga bëri ay doom nag, loolu la Yàlla dogal.
Waaw. Doom yi dañoo bari de. Ku ci yor ween yu rëy moom du ma la xàmmee moom.
Dëgg la de. Yow
Xanaa say ween daa ndaw.
yow Xale yëpp la bëgg.
Xanaa yow say ween daa tuuti.
Daa tuuti waa.
Looloo tax xàmmeewu ma la. Sa papa day bu wéer borom ween yu mag yi rek lay xàmmee.
Waaw, loolu la nag, loolu la.
Waa ñëwal ci.